أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. لا إله إلا الله أشفي بها أمري. لا إله إلا الله أدخل بها قبري. لا إله إلا الله أشغل بها ميزاني. لا إله إلا الله أرضه بها ربي. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. رجال الخيبة ورجال الشهادة، أهل الكشوفات وأهل توبة. لا إله إلا الله حليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الله الكريم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. اللهم إني أسألك موجبات الرحمة وخزائن مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل ذنب. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت لنا، ولا هما إلا فرجت لنا، ولا حاجة وهي لك رضا إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل فائسة سترا، وعلى كل خير سبيلا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أنفاس المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أسحار الموجودات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد البداية والنهاية، من المعدوم والموجود إلى الأبد الآباد. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu siyaare waat leen mbokki jullit yi teew yépp, di tàllalaat Yàlla suñu Borom suñu loxo, di toroxlu nag ci moom bu wér, bu ànd ak tuub, tuub goo xam ni gu wér la ci noonu, nangu kattanam ak moomeelam ak sañ-sañam, di jéem jëfe ndigalam, di ko ñaan Borom bi Yàlla na Yàlla jéggal mboolem jullit yi te nangul leen nag, te teg nu ci yoonam bi mu bëgg ñu jaar ci. Moom mi nga xam ne ci yërmandeem lay dimbalee jaamu ëllëg, Yàlla na Yàlla dimbali ci yërmandeem. Waa ji nga xam ne mooy seytaane, mboolem ku mu àndal ak seen pexe, Yàlla na Yàlla musal ci moom. Genn kàttan amut, benn pexe amut bu dut moom. La hawla wala quwwata illa billah. Nu wéeru ci kàddoom googu, dégg ko suñuy loxo, di ñaan Yàlla mu defal nu dunyaa wa uxraa wa barsax wa ma baynahuma, ñu am dimbale ak yërmandeem. Bu ko defee rek, encouragement rek lay waxaat. Yëf yi mi ngi sori, lu mu gën a dox di gën a baax, lu mu gën a dox di gën a baax. Ñépp am kàttan, Yàlla musal ñépp ci li des ci diggante bi, bañ mën a eggale. Waxoon naa leen fii ni départ yi baax na de, waaye fa ñuy fayee arrivé, foofa fa la fa affaire ba nekk. Yàlla nañ dem ban ni weer waa nga ne. Kenn bañ a dog, kenn bañ a jubu, kenn bañ a sàggan. Te bis bu nekk nuy gën di sawar. Bi jaayi seydi wujudi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi jéggulu ñépp, ñépp, di leen balu àq, waaye maa ngi baal ñépp, tey ñaan Yàlla boole nu baal. Bi jaayi sahr Ramadan al mubarak wii. Da nga ñëw ci société, entreprise, boutique, lépp loo xam ne ku fa liggéey ñu fay la, lu mën a doon laa wax. Nga ñëw bindu ni tey le premier jour ci weer wi, embauché naa la. Nga nangu ni embauché nga ma. Del xëy 8 heures ci suba, bu mi dee nga wàcc. Noppalu 1 heure, 2 heures, 3 heures gontal, 4 heures, 5 heures, 5 heures bi nga wàcc. Nga ne waaw, ñu bind ko ci kayit wi.
Weer wi dee, masalan, masalan laa wax, fay naa la 10,000. Masalan, mën na koo ëpp, mën na koo yées nag, dama ko misaal. Ma fas yéene man fu weer wi dee naa la ko jox. Maanaam heure yooyu ma wax, waxuma la sax koppartu ji. 8 heures lañ waxoon, ngay xëy si 9 heures. Diggante 8 heures 9 heures googu, lu maanaam bu salaire bi ñëwee riba la. Boo duggee bàmmeel di nga ko fay. Loolu am de. Boo duggee bàmmeel da nga xam ne Yàlla rek ay buur. Heure yi jàmbur nga sàcc te waa jaa ngi lay fay. Fan nga def sukkandikukaay borom entreprise bi gisuma. Moo tax 9 heures lay xëy si. Maanaam bu fekkee dañ ne 30 jours la, fanweeri fan ngay liggéey ma fay la. Waaw, léegi samedi ak dimanche yi nga ci génne nag, parce que est-ce que waxaale ngeen ko? Boo ko ci génne ci semaine bi, maanaam fekk am nga juróom-ñetti bis yoo génn. Su fekkee moom comprendre nañ ni système réew mi ni demee ba borom ki la fa embauché moom mën na ko muñ ndax système bee. D'accord. Waaw, léegi nag nooy xëy xëy dama am ngénte de du ma xëy si, te bu weer dee ñu jox la journée bis booba. Te da ngaa mën sa ngénte nijaay, sa takku xarit, nga lekk journée jàmbur te bu weer dee mu fay la ko. Bu la ko fayul woon sax nga wàcc tali bi geraw. Waaw, da ngay ñëw ba ci barab bi ngay liggéeyee, féete woo fi pastel ak maquillage ak ay seetu. Boo bëggee téléphoné, sunu natt bi kañ la, ci téléphone service bi nga koy téléphoné. Te moom dañuy fay facture bi de. Moom nga fi nekkee ba wàcc jot nga gàddu sab saak ñuy bég sa coket coketi. Borom bi nee na lañ la fay ca loola ak heure yi jàmbur yi nga jël ci téléphone bi, soo duggee bàmmeel na nga ko fay. Walay gis nga li nekk ci dugg fonction publique ak liggéey privé, ku ko xamoon ci nattu, maanaam liggéeyal sa bopp sax loo am jël moo gën ci yow. Moo tax buñ leen di naxe, nañu wutal ndaw ñi liggéey. Baat bu neex a dégg la de, waaye Yàlla nay liggéey. Buñ la jëlee yow, Yàlla na nga liggéey.
Yàlla nay liggéey.
Waaw, dañ lay nax rek. Xam nga bëgg nit ki joxal law carte, nga ne ko dama lay jël liggéey ba mu jël nga def ko maître contractuel la xaw ma. Waaw, xam nga enseignant buy jàngale, lu mu néew néew su weer dee war naa am 30,000 mbaa 27 mbaa lu ko jege man ci boppam. Nga jël ponkal mu yorum sikkim di ko fay 40 000. Te nekkul fonction publique de, ci kayit yi nga ko mentionné, nga xam ne boobu deful lu la neex, saa yoo xëyee dàq ko, parce que amul pexe. Nga jël addunam bépp yóbbu ko ca fomba limi, nañ ma baal, damay waxtaan rek. Mu dëkk Thiès, da ko fay 50 000, 50 000 ci lay lu yëpp néeg bu mu dëkk, ci lay lekk, ci lay naan, bu seeti boppam. Maanaam moom mënu koo yor, waaye daa amul pexe. Te yow yaa wax ni bu ngeen ma falee ma wutal gone yi liggéey, ñu fal la ba noppi nga naxee ko loolu. Yàlla ngi lay xaar. As yii gaa yi bëgguñu ko dégg. Même policier mii nga ma wax, na taxaw ci tali bi rek, ku ko romb na ko jox 1000 francs. Xam nga Yàlla newoon na rëbb naa ki lekk ger, waaye rëbb naa ki koy joxe. Mais ki koy joxe ba mu pexe nag, yow ginnaaw loo walaabal walaabal, am nga visite technique, am nga assurance, am nga permis, tout ça. Boo xasee droite ñu ko seereel ne fas kanam goo xam ni da nga naa way sama ndey kii waaye dégg ah. Yow moom boo amee ñu àndal cot ñoo lay jëkk wax waaye gis ko rek sa waay ñu Yàlla, parce que gars yi xam nañ dañ laa war a gis. Nga jël permis ba ubbi ko lem ca 1000 francs, maanaam sawara lay téye, sawara lay téye ci loxo, sawara suy tàkk moom lay lekk. Nga yendoo ko ba ngoon jot nga am 50 000 francs, dem jox patron bi 30 yi, jël 20 yi, wala yaa xam ne ngeen ko séddoo, maanaam sa journée neex na. Yow mi taxaw ci kaw tëli bi di def noonu gars yi te dañ lay fay. Te li tax ñu la doon fay mooy kaw tëli bi pour nit ñi am jàmm. Kenn du mbëkk kenn, kenn du doublé kenn foo ko war a doublé, kenn du yor oto bu baaxul. Nit ñi dund normal moo tax ñu teg la fi, nga bàyyi fi loolu lépp di lijjanti noo yóbbu sa kër, te bu weer dee ñu fay la.
Bu fekkee policier loolu la def, gendarme loolu la def, te amoo pexe loo pexe, maanaam ñaqu gor, ñaqu gor la buur di jéem a dundee la suuxam, mais suux woowu saxu bàmmeel la nga koy xaar, sawara sa bàmmeel la nga koy xaar, sawaraa nga koy xaar. Innamaa ya'kuluuna fi butuunihim naara wa sayaslawna sa'iira. Borom bee ko wax de. Waaw, yow naka la ñuy jotee nangam ak yow? Am na koo xam sax day tooñ ba noppi mën a lay, day wuti ñu ko layile te ñoom ñëpp waxuñu dëgg. Benn waay jógee fa bu ci yoon nekkul ñëw ne ko jox ma dossier bi, fay ma 1 million ma pelendeel la. Borom baa ngi leen di xaar. Moom avocat mii lay dégg laa wax, nay wax dëgg. Xulil aq walaw ala nafsi. Bala nga woon a atte dossier bi, ndegam dañ la ci dugal yow di la fay, parce que jàng layil jàmbur mu wóorut. Jàng layil jàmbur. Waa borom am na làmmiñ. Waaw, dem ci école ba di jàngi tappale. Waa ji def naa bu defee nii te ma ko layalee nii, su ma ko layalee nii ma layil ko nii, maanaam loolu ngay lijjanti ci école ba xëy xëy ñu tuddale met nangam. Nga fekkee xeex boo xam ni ñaari baado la ya ko doon def ca tool ba, kii daa ruural kii, ki mu ruural a ngi nii, ki ko ruural a ngi nii. Nga dem ci ko ko ruural, comme am nay nag yu bari nga laaj ko ci wenn mbaa njëgu nag ki ñu ruural, nga xëy xëy lekk lañ ko ruural ak kii ba pare tëj ko ci kaso boobu. Maanaam dem na ñu lalal la ngeeganaay akub darab, nga sangu taalal la cuuraay, nga defee ni yaa ci ne bàmmeel la nga lay xaar.
Cey bàmmeel.
Bàmmeel la nga lay xaar.
Bonkal mu may bonkal.
Nay siis bi, nay procureur bi, àq jàmbur ku ko lekk, maanaam fob dëggum nit jox ko ki ko amul dëgg. Moom mi moo xam ne ñàkk pexe tax amul pexe, mun la loo def baax na, parce que amul fu mu jëm. Diw nooy def mu ni féeteeg Yàlla, def leen lu leen neex. Maanaam moom mi am dëgg loolu ko dese. Ki yor fen lu baal ma, comme am na xaalis wala boog la ñuy nangoo ca waaja moom ngeen bëgg a séddoo, ngeen teg waa ji nga xam ne moo am dëgg fen wi, nangu la mu yor mbaa ngeen yóbbu ko ci kaso bi. Te am na ñoo xam ne toroxal gor lañ man. Gis nga bis bu ñu lay arrêté ci télé bi, imam bul tudd imam de, tuddal Mor Talla Gueye mu simple. Maanaam àtte la moo gën a yomb ñu ne imaam yi, imaam yi jàkka ja la. Imaam moom toroxal rek, sëriñ bi toroxal rek, patron bi toroxal. Maanaam yow daal li nga xës yor moom toroxal la moo leen gënal. Maanaam boo xasee am daraja jooju yow am nga problème. Bis bu ñu arrêté oto fekk ci borom daraja dañuy mel ni ko yor rab. Maanaam bu doon mel ne Samba Ndiégué moom day am 1000 francs rek joxe joxe dem, mais borom daraja dootu ko defati. Comme Yàlla la jox daraja bi duñ la diglu. Maanaam dafay mel ni loolu tas ko ci àdduna bi moo leen neex. Jàpp nañ imam ba, tëj nañ sëriñu daara ba, jàpp nañ sëriñ ba, maanaam loolu beneen ci la ci ñoom. Mais Yàllaa ngi ñëw, alaaxira ngi, bàmmeel ngi ñëw. Bari na ku néew doole fii te boo léegi yaa am doole. Bari na ku am doole fii te boo léegi yaa néew doole. Question bu doy waar la.
Lii kay xutba korite la.
Waaw, pexe amut. As pexe amut. Da ngaa defe ni ñii këpp kees yi te am doole, diir bu gàtt ñu ne génn nañ la réew mi, jënd nga kër Amérique, jënd nga kër France, def nga nangam, amnistie nañ ko, te ay milliards lañ détourné. Na benn sëriñ rek jël 1000 francs wala benn sëriñu daara nga yalwaan loo donga bi rek seet. Maanaam kële moom dañ ko baag milliards yi mu dem yoonam, boole ngeen defal ko kii mu wate jël réew mi. Yow nag ci bàmmeel rek. Loolu moo am. Moo tax bu la Yàlla mayee nga yor benn cëru diine, nangul li yonent waxoon ni addunya sijnul mu'minin la. Ñun ci prison lañ nekk, àdduna prison la ci jullit, ci gëm Yàlla ku baax, wa jannatul kaafir. Mais naafeq bi moom àdduna àjjanaam la. Moo fi ne. Àtte ku la gën a jub fuuf, mu wóor leen yow kii la gën a jub. Wax nga ne ko non, amoo loo wax yow.
Pourquoi amul lu mu wax? Te ki ko féete am lu mu wax moom, parce que xam nga ni kii moom boo ko notul du la jox dara, parce que dëgg la xam. Waaw, fi ne imam bi, sëriñ bi, taalib bi, fekk notoo ko doo lekk alalam. Moom dëgg la xam. Donc da ko yëpp doole rek ne ko nangam wala ñu tëj la. Ay bokkam dem dajale ji, moom sax mën naa am amu ko, andi jox leen nga séddoo yàgg client bi yàgg kooku. Mu dellu këram moom jatt loosam, di am lu ko naqari di ko wéyale ba àdduna, parce que wax nga ko lu dëgg, nangu nga alalam te waxoo dëgg te mënu ko faj. Ku fu mu koy faje? Barke Dembo Njaay, man am naa ci kaa bi suñ tool yi dañ koy jël ni dañuy def autoroute à péage, nangu tool yi ñëpp ak lu ci waay mën a ñàkk. Xam lu ñu wax, liñ leen di fay bu leen neexul, bu ngeen woo demee wutee avocat dem tribunal, ñun ngeen fiy fekkaat. Loo ci man? Man dund naa ko. Borom réew maa ngi toog, ay ministre ma ngi toog, mais wax ñu sax boo wax bu neex, maanaam li ñu leen àtte bu leen neexul dem leen ngeen jëli avocat, ku ngeen jël bu ngeen ñëwee ñun lañ fiy fekk. Man préfet ma ko wax fii ci dëkk bi. Nga bàyyi leen ak Yàlla, parce que amoo ndey ju nekk ci fonction, amoo bàyyi bu fa nekk, mais am nga Yàlla.
Rek ay waay.
Sëñ Moustapha Saliou wax ko fi barki Dembo Njaay, tool yi sëñ Saliou yi ñu nangu. Lu mu wax? Daa wax ni ginnaaw buur bu am doole nu ko teg, nañ fee teg Yàlla. Jumaa yi Tuubaa ji jël nañ benn waay mu ko def, bu koy defar. Sëñ Saliou Mbàkke mu sëñ Tuubaa dem nañ fi tribunal Ndar bi. Waa ji jël engagement liggéey, ñu fay ko milliards yu jeex, la mu waxoon defu ko. Sëñ Moustapha Saliou porté ko plainte, ñu dem Ndar nu faral waaja mu gañe sëñ Saliou. Loo ci man fii ci réewum Sénégal? Ah, boobu question boo ci duggee sax sama xol day jeex. Waaye na nga xam ni daal ki taxaw ci kaw télé bi ku mu jàpp, soo amee doole révolté, soo ko amul bàyyi koog Yàlla, Yàlla dina leen àtte. Man toog naa fii nasu, maa fi jëkk ci quartier bi, maa ko sanc. Boobu moment am naa ay homme de tenue yu ma dëkkal fii lañ dëkkoon, bay dee ba xam na leen. Ndax ma Moussa wax ni ma chaque jour dinaa wàcceele 80 000 francs. Jawriñ du xam nga ko, yéen ñëpp xam ngeen ko. Maanaam ci dagg poosi jàmbur yi, nee na Kaolack lay monté.
Chaque jour 80 000.
Waaw, maanaam ñaar lañ ñoom ak waaja bu séddoo ba pare mooy 80 000, ña des lu ñu am.
2 millions 400 chaque jour.
800 000 par 10 jours.
Waaw, yoo xam ne ci kaw tëli bi lay taxaw. Maanaam bu ñu demee loolu ba pare ba dem ca patron ba ba jox ko moom 80 000 lay am, ki am 80 000 francs. Ab gendarme ma ko wax fii. Maa fi jëkk, maa ngi fi jëkk am kër. Ana kër ga? Taxawu fi. Riba la, Yàlla taal na kër ga, taal ko, jabar ya tas. Kollu riba moog gubu mboq, xam nga ko? Gubu mboq ku ko xam ci yéen? Ak mbubb yu bari yi. Bis boo ko yóbbu, boo ko daggee ba yóbbu kër ga, noo koy def? Futti ba mu set nga lakk. Xollub riba, futti ba mu set Yàlla lakk rek. Nañ ko diglu. Lii may wax nii, comme arrangé wul, bu subaa nga ñëw jàpp ma.
Arrangé na ñëpp.
Parce que moo fi nekk, moo nekk suñu réew mii. Fan nga koy jooyee? Gis nga démb, barki démb, matul ne 3 fan de, dañu am oto yi dem Ndar yóbbu ay ngooñ, parce que frontière Mali dafa tëj. Bii dafay dimbali réew mi. Mu dem fa muy wàccee ngooñ ma, duwaañ fekk ko fa ni da koy jàpp. Oto boo xam ne am na lépp, seet na carte grise bi, seet assurance bi, seet ba ko kanam bi, seet ba ko ginnaaw bi, ni ko fourrière. Waaye ni ko loo may fourrière? Mu ni ko boo ñëwee bureau fekk nu fa. Tey ko àjjuma, samedi, dimanche ba altine, nit ko woor, frontière yi tëj, amul dara muy faraatu nga téye ko.
Yóbbu ko denc. Ba mu am ay fan laa ko duggee fi ñu naafila ba pare, ma yónni fa ñoom Assane ñoom ñii. Ñu na fay 1 million doo ko génn. Lu mu def? Ñu ni mënta ne, ma ni kon joxe leen 900. Du ngay waxaale di. Nu woote ci kaw. Kooku ne may leen ma. Woowaat ko ne wut leen 350 jox ko. Xoolal ma lii. Bay ne ba ci biir, maanaam ñu ànd ñoom chauffeur bi ki ñëw defa ñun chauffeur bi yow génnal. Yow rek kaay dugg yow. Li ñuy def bu ko ñuy fekke. Loolu mooy la. Xaa du dëgg. Nga joxe pare bindal ma kayit, ñun non, duñ la bindal kayit, mën ngeen dem. Nga yaakaar yaakaar rek sa néew doole. Kenn du la bindal kayit goo joxe, amul fenn foo ko kalaamee. Loolu mooy dëgg. Maa ngi fàttaliku 2 ans ci ginnaaw. Boobu Cheikh Sidi Muxtaar a ngi fi. Dama jógee Touba di ñëw. Dafa ñu ànd. Bay jub Njaaréem. Camion yépp ñu jàpp leen. Ñu woo ma, woo sëñ Fallou Ndiaye jàngkat. Wax ko ko, mu ne ginnaaw sëñ Assane de yëg na ko, man du ma ci wax. Ma jaar Njaaréem man. Ñoo gis commandant bi. Laaj gaa yi ne ma ñun daal dañoo fourrière, laaj nañu daal na ko ne joxe 600 000 mbaa doo dem. Ma ne lu ngeen def? Ñu xamuñu ko. Koo laaj mun dama la ko ma demal saa bopp ba ca kefes ne ko commandant laa soxla. Tuubaa laa jógee, nee nañ ma numéro ma ngi nii, man dama ci am oto. Bi ma xamee ki ñu comme kilifa nga, ñun ma war nañ fexe ba nga jot ko, daal may jox commandant bi, Amar la sant, Amar. Ma woo ko, ñu wuyu ko, mu wuyu, man ko dama laa soxla, man nañ la teg sama kër, boole ma ak benn ensemble andi ma. Ma dem fekk ko këram. Nuyoo ak moom. Ma ne ko, ma ne li ma tax a ñëw mooy oto yi jàmbur yi ngeen fourrière. Xanaa ñëpp bokkuñu ñàkk kayit sa waay. Mu ma déedéet, du loolu de. Ma ne ko léegi tëli bii jógee Khombole jëm Touba, nga xam ne dañ ciy jaar ba Kaolack, dañ koy tere. Mun ma déedéet. Ma ne ko waaw, ñoom dañoo fiir kenn. Mu ne ma déedéet. Waa lu tax? Mu ne ma ñu daal ordre lañ jot. Léegi loo wax, loo xam? Moom moo ma ne chaque jour maa daa jiit leen te ñoom fi lañ war a jaar dem ba Njaaréem, ñu jaar di jëm Kaolack. Ñu xëy xëy ni te ku jaar ci tëli bi jàpp leen ko. Maa ngi bureau, ma ne ko sëñ bi loolu fu mu tege? Mun ma daal sëñ bi bu ngeen bëggee gaaw a dem na gaa yi fay. Maa ngi woo keroog sëñ Bas Coro. Donc Cheikh Sidi Moukhtar fi nekk. Mun ma ah, da ngaa xamante ak moom. Ma ne ko dama lay jox léegi xalif général des mourides léegi. Mun ma di xaaral. Ah, mun ma léegi na ko ne joxe 300 000. Billaahi laasi. Mënoo ci dara. Ma ne ko, man ma yow nag laa wax, ma ne ko déedéet, man gor la, man mënu maa doon ab sëriñ. Nga jàpp lu ëpp 100 oto, laaj ma 300, bàyyi ma téye gaa yi. Man kon kan lay doon? Man rek naa joxe 300 yi, yolli ko dànk mag sa oto, gaa yi yëpp nga téye leen. Mais dara. Daa mujj bind kay 200, 200, 200, gaa yi fay. Nee na ñoo sas loolu, maanaam nu mu tuuti, compagnie bu ne dafa am loo xam ne état moo la ko laaj. Nga tappale yi ngay dund ngay dee moo fi ne. Mënoo ci dara as. Booy dee moom lañ lay teg, booy dund moom lañ lay teg. Rango bi baadoo la. Mais Yàllaa ngi suñ kanam. Xanaa xamoo ni fi mu nekk nii yow julit, man nga am ay moyens yu bari ci sa ibaadaat, sa jaamu Yàlla, sa julli gu mën a ñàkk mën a mat, sa koor gu ñàkk mën a mat, sa leneen gu mën a mat. Mais nattu yi ñu lay teg moo la yóbbu àjjana. Nga yegg suñu borom ni la li la naqari woon te mënoo koo faj, te nga di as gor nga jéem koo muñ, jéggal naa la li nga manqué woon. Waaye moom bu defee ni am na ay pasero, am na ay camion, am na ay étage, am na ay nangam, suñ borom nee na mooy mattum sawara. Innaha alayhim afida. Loolu la wax ci saar bi sax. Waaw. Fi hamadin mumaddada. Am na ñoo xam ne seeni xol, xol yi lañu Yàlla génne bu ëllëgee. Gis nga booy bëgg a taal dara. Waaw, noora laay mu xaddati tatali alal afida, waa kay. Ah, maanaam seen xol yi, poñaxit mi ñuy jiital pour taal ngaañ yi. Waaw, seen xol yi la Yàlla fab wowal ko nii, moom la ñuy lakkee matt yi, doog leen a lakk ñoom. Billaahi la asim.
Moo tax ku ci takkuk deram loo yor mu nangu ko te moom moo doole bàyyi kook Yàlla. Bu dee avocat, bu dee procureur, suñ borom daa leen atte bëccëg. Adduna gi nag mën nañ la fépp doole, mais boo doon ci réew tubaab yi amul. Mais Afrique lambi golo ku jóg daanu dafa araam, riba la. Mais ana koo koy faje? Xëy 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 yow li fi yor politique nga ko, li fooyee nga ko, jëlee nga koy teset, gaa yi campagne na ko, kees daan na rek nga teg fa taxi bu ris teg ko ci bor oto yi, yokk gasoil bi, ah mën nu ci dara, fokk ñu yokk taxi yi pour yow sa poche diisaat. Yow bi nga nee fal leen ma ma doxal réew mi, yow dañoo defal na nga am mën nga ko doxal, ndekete maanaam ñoom ngay rayaat dunde ko. Pourquoi ça? Mais loo ci man, Yàllaa ngi nuy xaar. Jàmm bu lot wërsëgam rek la alam ëllëg ci kanam boroomam pour ñu fay kooku mu dem àjjana. Moo tax bari na lu lay naqari fii du fi fajoo, ëllëg lay fajoo. Loolu moo fi nekk. Ñoom bu ñu amee audace ñëpp ci ñoom chaque mois 1000 litres gasoil yoo xam ne sa ñaq la yow, ñaari mbindaan yoo xam ne sa ñaq la yow, kër goo xam ni sa ñaq la yow, pale boo xam ni sa ñaq la yow, sa kër yépp sa ñaq la yow, baadoola bi te ba tey taxagul nu yërëm la.
Cey.
Taxe bu ñu yëkkat teg la ko, ceeb kepp bu dëkk bi xewee jafe nu yokk kilo bi, yokk meew mi, yokk gaz bi, rattaat la ba nga nooy yow pour dundal seen bopp ñoom. Yàllaa ngi lay xaar. Sidna Omar def ko ba ci Omar bu mujj bi, xawma ku la ko laaj lo, mais ne ko muñ rek a fi ne bañ egg ci kanam suñu borom tabaaraka wa taala. Ah, borom bi dafa wax fii nii xaas lu metti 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 na nga xam ni yow walillahi mulku samawati wal ard. Sëñ Xaadima ko wax. Yàlla képp ay président de la république ci asamaani juróom-ñaar, mooy président de la république ci suufi juróom-ñaar, mooy le procureur général ci asamaani juróom-ñaar, mooy le procureur général ci suufi juróom-ñaar. Tabaraka wa taala. Mohamed, borom bi nee na lu leen naqari te du dëgg muñ leen, yow ma taqumu saa, bis dana jot ma fermi àdduna du dox, ubbi alaxira, teg ban teg sees, yéen ñëpp ma jàkkaarloo yéen. Yow ma taqumu saa. Borom bi neen galaat galaat bu waaye takkoon keroog di nga ko tikki, lu waaye doon jaay dana lamb. Yow ma isin yaxsarul mubtiloon. Keroog la ñiy defe noonu ñoom la te du ñoom ñëpp keroog la ñuy perte. Ah, pourquoi ça bu ne procureur rek soo fit rëcc? Lu tax loolu? Ah, boo seetlu fàttali ko benn année fii, taalibe yi waa Hizbut Tarqiyyah defe naa ne seen camion yi dund yi ñu jëloon te jëlee ko bitim réew, ñëw ba dugg réew mi ñu bloqué camion yi parce que liñ bëgg sëñ bi wax ko, sëñ bi wax ko, teg ci daan yoo xam ne dañoo mujj fawaat camion ceeb ya delloo bitim réew, jaay ko fop xaalis bi dugal ci réew mi doo ko jënd fii. Pourquoi ça? Nit sañatu la fab aw ñaqam jox ko ko neex ngir Yàlla, fokk ma lekk ci. Pourquoi? Loolu moo fi nekk. Yow ma isi yaxtaru mubtiloon. Borom bi nee na un jour viendra wa tara kullu ummatin jaasiya. Bisa ngi ñëw, yéen ñëpp ci buntu sawara jaxanama ngeen di boof. Xam nga boof? Ah, baab mooy nan? Nii la ñuy def ci buntu non non, waaw waaw, noonu nii rek defal nii ngay def noonu, waxuma noonu. Waaw koy buntu sawara jaxanama ku Yàlla bind la wax di nga def escale foofu boof toog di ma xaar. Mooy président de la République, premier ministre, procureur général, xalif général, lii ak la police bi ak ñëpp benn attekat a fay am, te foofa kenn gënu fa kenn ku dul ku la gën jëf. Ku la gën jëf moo la gën. Yi ñuy jaay dafa am? Amut. Wa tara kullu ummatin jaasiya. Su boobaa kullu ummatin tuddaa ila kitaabiha.
Imaam wax na ko. Ñan ñoo gëmoon attey Alxuraan? Waxu la kuy jullit de. Da ngay doon jullit doo ko gëm, parce que li may wax nii nii, bu subaa ak jàmm bu lee bi génnee am ñum naqari. Mais est-ce que gëm nga ne Yàllaa ko wax?
Allahu.
Dafa may wax, waxi suñu borom la. Suratu Jaasiya, aaya 27. Ku ko bëgg a weddi suba na ko ubbi. Suratu Jaasiya, aaya 27.
Aaya boobu.
Waaw, aaya boof. Saar bi sax boof la tudd. Ca buntu sawara. Xam nga nu ñuy jaay takk der. Booba malaaka yi képp ñooy takk der taxaw nii ci buntu sawara, ñëpp boof ju tiimu. Nga laaj kan moo gëmoon ci yéen attey Alxuraan. Al yawma tujzaa maa kuntum ta'maluun. Amul kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, kun dul fay li nga doon jëf. Su boobaa ku notoon di nga siggi, ku doon note di nga sëgg. Waaw, waaw, nga xam dañ la ëppoon doole rek. Teg la lu naqari nga sa xol di war wari ba nga dugg bàmmeel. Demaa lekk moom. Ki la ko tegoon nekk ci àdduna di gundaandaat ba retraité, jël yeneen fonction, defe ne moo ca ne. Yàlla nee na tey laa koy lijjanti. Haasa kitaabuna yantiqu alaykum bil haqq. Malaaka yi ni yëkkati Alxuraan ni téere bi du fen. Te Yàlla defoo loon ne leen constitution pour bu ngeen atte woo ci, teg seen tànk ci dëgg. Ku am doole jox leen ko, ku am dëgg jox leen ko dëgg, ku am fen jox leen ko fen. Bu fi kenn jaay doole, loolu la Yàlla waxoon. Est-ce que moo am? Da ngeen doon jéem, innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum ta'maluun. Da ngeen doon jéem a muusante yi, defe ni man ngeen a lëre foofu, mais fii mënu leen ko fi. Fa amma llazina amanu wa amilu salihat, ñu tegoon seen tànk ci dëgg, gëm Yàlla, gëm Rasulullaay, di jëf farata ak naafile yi, bu ñu jekkoo nit sax ba xam ne ñoo ko jekku, ñu baal ko. Xoolal loolu, teg seen tànk ci dëgg, di jaamu Yàlla seen borom, yor xolu julit, am yërmande, même na ngay jekku kenn ba xam yaa ko jekku sax nga baal ko. Borom bi nee na ñooñu fa yudxiluhum rabbuhum fi rahmati, yërmande ji ñu amoon ci kaw suuf, ci kaw jaam ñi, dinaa am yërmande ji ko ëpp ci seen kaw. Waaye ñi yoroon xol bu bon ak musiba ci kaw jaam ñi, suñ borom nee na danaa leen fay lépp lañ fa indi woon. Zaalika huwal fawzul aziim. Wa amma llaziina kafaru, saay saay yi, kum jekku jekkale la, jaral na leen fay kenn pour mu terroriser la yow. Maanaam di la topp ba nga juddoo ba bi nga màggete pour am ci yow benn motif boo xam ne dañ koy siiwal pour jaar ci yow jàpp la. Comme li ma bëgg mënoo ko.
La ilaha illallah.
Imaam fu mu juddoo ñu ni Kër Ibra Gueye, fu mu jàngee dem leen laajte ba xam du ngeen xam ci moom luy seen yoon ci loolu. Ah, yow jotewu maa yow dara, nga may lijjanteel ca ajak jag ca Fuuta kaa jotee loon. Xëy xëy naa moom ku bari histoire la, mos naa xeex Fuuta, mos naa xeex Bakel. Am na jote woon ne pour moom na la am rek, xam nga mën laa jàpp. Jaral na ko dem ca waaja nga xamante ni mos ngeen a seq borom 200, mu ne ko porté ko plainte, ma jaar ci yow jàpp ko. Nga xam ne moom moo la bëgg a jàpp, mais ci diw la lay jaar. Loolu lan la? Te diw kat lijjanti woon ngeen ba jóge fi. Waaw. Yu mel noonu. Ku ko mos a gis? Barki Dembo Njaay, yow Baye Cheikh. Dara sax damaa jàpp. Bi ñuy dem baleen, benn waay boo xam ne xawma, xamaale wu ma. Ñoom léegi naa seen sëriñ bi day tànt mbedd kees yi rek di baare tëli yi. Waay, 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 yooyu nar fu mu mos ko mos a gis. Man bu dul màggal Tuubaa, du màggalu Mbaaleen, du ban mbedd laa mos a tànt. Koo mos a gis ci tëli rek, ñu ne tëli bi sëñ Esa la fi woote. Ab gouverneur wax na ma ko fii di ab préfet. Ree maa jàpp sax.
Day baas mbedd ya.
Day bees mbedd yi, day baas mbedd yi kaw tëli yi Cees yi di baare nit ñi.
Bi ndee dañ lu fekk ci mbooloo. Kenn xamul mu toll.
Xoolal loolu.
Ñu ne buy ñëw day indaale Baay Faal.
Xoolal yi nar.
War doon gendarme yooyu ngeen fekk di. Leneen.
Man awma benn xew-xew diine bu may woote. Màggal Tuubaa fi laa ko fekk, màggalu Mbaaleen fi laa ko fekk. Gàmmu ci mbaar mi lañ koy defee. Barki de moo njaay màggalu Mbaaleen gi, préfet ko wax fii.
Préfet ko wax.
Bu Pambal. Moo tax faale wu ma ko sax.
Waa ko ñëw, man damaa tiit, kenn dama ñii mbooloo mi lu war.
Yooyu mooy lan?
Sërif yii.
Walaay dama ko yërëm. Waaw, bu may woo téléphone sax dama bëgg a wax ak man, mënu ma koo jël.
Xam nga yooyu ngay tappalatu ci kaw nit ñi. Bàyyi leen nit ñi ñu dund dëgg.
Liberté.
Waaw. Man mos na maa tànt ci tëli. Man dama am jot. Man 12 weer, jumaay nasu, jumaay Tuubaa, jumaay nasu, jumaay Tuubaa, ku ma xam loolu nga ma xam leen. Te bañ ak may génn guddi lay génn, man du ma génn bëccëg sax bay bari nit ñi. Ku ma mos a gis Cees 12 weer rek ci benn mbedd wax ko. Ku ma gis ci benn mbedd ci Cees laa wax. Neel gis naa la mbedd sàngam. Man du ma dem marché. Dëj yi gaa yi laa ci yónni, ngénte yi gaa yi laa ci yónni, tudd yi ñoo koy def. Mu ne ma damay baare mbedd Cees. Laa hawla wala quwwata. Loolu rek moo fi nekk. Moo tax li ngay dund ñëpp a koy dund, waaye da nga leen dul faale dem sa yoon. Dégg nga ko? Borom bi nee na ñiy defee lu leen neex ci kaw nit ñi ngir ak rëy, wa kuntum xawman mujrimiin. Jëfi ku weddi Yàlla, ku bew rek la ñuy def, waaye nañ xaar. Waaye saa xiila inna waxda lay xaqu. Dañoo dem ca suuf rek, Sëñ Xaadim. Kon na nga xam daal lekk riba la. Ñu nomee la ba noppi ngay nungu xaalis ci jàmbur yi. Xanaa xamu ne a soxla kayitu juddu. Dem fa ñun la bala ngaa fay, xam nga ay timbre nga war a jënd. Ñu ko ba pare teg fi kayit ji. Bu àllarba mën ngaa ñëw. Nga ñëw àllarba defaraguñ ko de. Lundi le 6 mën ngaa ñëw. Defaraguñ ko de, la 4 bokk. Gis nga boo nee addi Sëñ Taala. Non, xaaral, xaaral tuuti, xaaral.
4 weer kayitu
juddu. 4 weer kayitu juddu, maanaam boo joxe addi sëñ bi moom.
10 000 rek benn fan.
Waaw, da nga yóbbaale ko léegi. Pourquoi ça?
Man mii joxe addiya 10 minutes léegi.
Waaw.
10 minutes. Ñu indil la ko ci.
Waaw, xoolal loolu. Loolu jaaduwut. Moom na xam ni sun borom a ko tànn, jox ko kattan, jox ko sees bi, ne ko liggéeyal ma ci sama jaam ñi, moom waa ji. Mën naa jaamu Yàlla ci kayiti jàmbur yi muy signé. Mën naa am àjjana ci kayiti jàmbur yi muy signé. Waaye mën na cee dem sawara. Àjjana ak sawara la, bu ko ci gënal na ko tànn. Ba nga xitub àdduna mi jëru ko. Jëru ko. Na xam loolu, ku ma mën a doon nag laa wax. Man mii ma Samba ma Demba, na nga xam ni man ngaa am àjjana ci fonction bi nga ne. Xam nga jaamu Yàlla du julleeg woor rek. Kenn musu ko gis. Yërmande, yërmande dafa baax. Nit ku xamul nga xamal ko. Dafa baax. Mos naa jóge aéroport Côte d'Ivoire. Benn waay bu ma doon jëndloo billet, ma foofu xaalis ba def ci poosam, jëndal ma billet jàmbur, Sof Kondi la tudd. Sof Kondi. Waaw, mel na Sam Batis mu tukki. Billet aller-retour ñibbeegul, muy jaayaat retour ba. Waa ji dem jëndal ma billet kooku. Boo waa ji nu mu tuddati waaye turu chrétien la de. Waaye bi ma ko jëndee moom joxuma billet bi passeport bi. Comme dañoo miinal sama taalibe, mu denc ko, dama jàpp ne yërmande la ci jublu. Ndekete booba li mu defa tax nangu ma ko jox. Man daal awma lu nañ dem, tey ngay dem ba ma julli takkusaan ba dugg ci biir aéroport bi ba def suñu formalité, waaye fexe na ba dugal ma ci aéroport, ci avion bi moom. Gaa yi ñoo ay. Man it wóolu naa góor goo xam ne taxar ci wu ma kayit yi xoolu ma. Ma dugg ci avion bi di ràng-ràng ma ne cëpp Sénégal. Aéroport bi. Nga mel ne cëpp. Ak si ci douane bi. Fekk naa fa waa ju baax nag, daa xool wala si rek ma mara. Xanaa ay sëri ci la, ay dàll ak ay yëf, ma ne ko waaw, mun ma jàllal. Ma yem ci ki Cees mu xool ko ne ma non. Yow noo tudd? Ma ne ko Assane Kane. Boobu xool kayit yi, man de tur ba ma jox, kere laa ko mos a dégg, tur chrétien la. Damay tuddoo noonu. Yow sénégalais nga. Man koy may làkkante wolof yu leere leere nii. Yàlla doo dimbale na man, wenn làkk wul wolof dégguma ko. Léegi man ma, non, dañ la war a rofli, man ko waa d'accord, léegi ban réew nga ma yóbbu? Yow tànnal ma réew rek, ni ma fa nga dëkk. Kenn nit koo gis lu mel noonu keroog. Kenn ni mujj sonn, ni mujj sonn ci kii di wax, ma ni ko sëñ bi, ca sénégalais laa, Cees lay dëkk, quartier bu tudd Naso. Maay diw. Morom moom moo jógee fee ni ko waaye bàyyi ki mu dem. Loolu lépp yu kenn xamut. Mu ngi noonu. Li am daal mooy falillahi alhamdu rabbi samawati wal ardi. Ñoo xam ne Yàlla rek mooy buur ci asamaani juróom-ñaar. Yàlla rek mooy buur ci suufi juróom-ñaar. Walahul kibriya. Moom la Sëñ Xaadim doon bu nee ba agsi delluwaat, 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 boobu fii lay nekk. Na ngeen gëm ni Yàlla rek kay buur ci, maanaam nan sant Yàlla mi borom jaam ñi, te xam ne Yàlla mooy buur ci asamaani juróom-ñaar, beneen buur newu fa. Yàlla mooy buur ci suufi juróom-ñaar, beneen buur newu fi. Walahul kibriya, Yàlla képpay ngand, Yàlla képpay ponkal, Yàlla képpay càppaculi. Te ku mu fekk ci seesam bi, seesu rëy boobu nga toog ci, Yàlla daaneel la. Walahul kibriya fi samawati wal ardi wa huwa al asiisul hakim. Yàlla mooy attekat bi, Yàlla mooy ay xereñ ci. Kon loolu question la rek boo xam ne ñi la ko laaj loolu ñëpp a koy dund nag. Ñu ñaan Yàlla rek moo may ñu dem ba egg ci réew moo xam ni nit ñi dañ am liberté ci seen wàllu jikko, wàllu ngor. Waaw. Lan ni rek, pas de justice, pas de paix lañ wax. Réew boobul justice bu baax, jàmm du fa mën a am. Waaye bu justice ba xasee nekk bu équilibre, bu éthique, ñëpp dund jàmm. Gor yi ñu xam ne ay gor lañu, jullit ñu xam ne ay jullit lañu. Même boo dee chrétien moom nga, mais nañ la nangul sa ngor. Même boo dee yéefar moom nga, mais nañ la nangul sa ngor. Lu noonu. Yonent bi sax waxul fii ci Alxuraan ni bu ngeen dëkkee ak ñoo xam ne duñu sax ay jullit, waaye xeexuñu ak yéen, génnewuñ leen seeni kër, xataluñ leen, bu leen leen gundu xataal, bu leen leen song. Yàlla ko ah, sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom dafa correct.
Laa yanhaakumullahu ani llaziina
Waaw kay, laa yanhaakumullahu ani llaziina, waaw, ñi nga xam ne ñoom xeexuñu seen diine, donte buur bu am doole la.
An tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
Waaw, maanaam fii boo dee ci réew yi, Yàlla xam na li doy doy waar. Amérique mi ngi xeex yenn yi de ci góor jigéen, mais bàyyi naa gaa yi seen diine ji. Waaw, yow mi di jullit kon doo ko def.
Ah. Am na président boo xam ne dem na fa ci ouverture yu jàkka mosquée.
Waaw, waaw, defe naa du Espagne xaw ma.
Kii waa ji kii nekk Ukraine.
Poutine. Fan yi am na grande mosquée bu ñu doon tabax ci réewam. Comme mooy président de la République, bi ñu ubbi jàkka ji dafa dem ubbi ji ko. Maanaam may jullit yi ñu dund seen diine en tant que président de la République. Te kooku kat moo tax gaz manqué de, tax pétrole manqué, tax àdduna yëngu. Waaye dooleem juree jooju considéré na jullit yi ba dem ci, te moom du jullit, jàkka ji ubbi ji ko. Xoolal kooku baax. Ak a neex Yàlla loolu mu def. Ëpp nit ñëpp doole fuuf ba noppi yërëm leen. Ak a neex Yàlla. Ak a neex Yàlla. Borom doole, doole dimbalee lay jariñ ak jariñe ak yërëme, loolu la doole jariñ, waaye doole du aw yet. Yàlla nañu Yàlla musal te musal leen, teg ñëpp ci siraatal mustaqim bi jaay sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bismillah.